Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Leeral ci diine islam, barki démb ba léegi maa ngi leen di déglu, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag, di leen ziar, di leen xamal ni déglu naa leen bu baax. Man nag maa ngi duggoon ci seen groupe bi par un lien, mais dégg naa ci loo xamante ni nii naqari na ma trop, waaye nag quelque part tamit duma naqari, parce que Olof yi dañuy naan bitel bu nekk la nekk ci biir rek lay xel li. Gis naa li ngeen fi xel li lépp. Yéen da ngeen a juddoo Sénégal, Yàlla boole leen ci nit ñu ñuul ñi, ngeen bokk ci Afrique de l'Ouest, fekk fi seeni mag, seen magu dëkk di ñoo xam ne ay borom baax lañ, Yàlla da leen a baaxal, defuñu ci lislaam lu dul lu rafet, jàng Alxuraan ak tëgg yonent bi. Ngeen taxaw ci digg seen plateforme di leen saaga, di leen gorojal, di leen gàccaayal, di leen wax lu ñaaw loo xam ne ni mënoon naa ñàkk. Moonte mënoon ngeen a song ñi nga xam ne ay yéefar lañuy weex tal te nungu ñoo dugg ci lislaam, te yéen ñenn ci yéen, yéen a nga seen dëkk. Mënoon ngeen a bàkkoo tuubal naa nangami nit yu weex, takk naa sëy nangami sëy, sunu association def na fa benn jàkka, def nañ nangam ci lu baax, ñu ngay dimbali nangam ci nit ñu ña fa nekk ci ay jullit. Defe naa ni ci loolu ngeen waroon a góorgóorloo, mais ngeen wëlbatiku di yàpp seen palanq. Mooy mel ni ku nekk ci àll xiif di dagg ci poojam di lekk. Mooy li ngeen di def. Seen magum dëkk mii, seen magum réew mi ngeen jàpp di leen xas, ku mel ni Cheikh Adil Malick, ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba, ku mel ni Cheikh Tidiane, ku mel ni Seydina Limamou, ku mel ni Baye Niass, ngeen taxaw ci plateforme di leen wax loo xam ne nii weñu ci dal dee. Defu leen ko kenn de, seen bopp ngeen koy def. Ku yàpp sa palanq sa bopp nga ko def, te yéen loolu ngeen def. Gorojalu leen kenn nag, seen bopp ngeen gorojal. Gis ngay naar yooyu ak arab yooyu, ba keroog ngeen di dee du ngeen nekk nit ñu weex. Donc nekk ngeen nit ñu ñuul ba pare, bokk ngeen ci ñu ñuul ñi ba pare. Kon nag de jéem leen a, Olof Njaay nee na li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën caa yées. Seen magi dëkk yi ngeen di xas, wallahi mënun ngeen leen a tagg, ndax par force ci ñoom ngeen bokk. Ak lu ngeen yàgg-yàgg Espagne du tax ngeen doonub tubaab, ak lu ngeen yàgg-yàgg Arabie Saoudi du tax ngeen doonum naar. Kon nag ngeen dëggal seen nitu dëkk yi, bëgg leen te naw leen, te xam ne ay niti lislaam lañu, ndax ñoom waxuñu dara lu ñaaw, defuñu dara lu ñaaw, lu dul tagg yonent bi ak bind ak jàng Alxuraan lañ fi nekk ba niñ fi jógee. Kon nag su ngeen di sikkal ak a ñaawal, mënoon ngeen a sikkal ñi nga xam ne ay yéefar lañu, duñu jong, duñu suñu sawee, duñu wisu, duñu sangu janaba, nekk ay yéefar, bàyyi di sëy ak doom, doom di sëy ak nijaay, mag ak rakk di sëy. Ci ñooñee ngeen war a wax. Bu fekkee am na lu ngeen di wax ci islam, ñooñee ngeen war a waxal, waaye waru leen a fekk seen magi dëkk yi nga xam ne dafa ñu fi lu dul rafet, waaye fa woy bu baax, ngeen di leen gorojal, di leen wax lu ñaaw, di leen saaga. Saaga nag képp ku koy def rek, wax ju ñaaw jëmul fa mu dëkk, fa mu jóge la ci saanoon. Man nag jaru ngeen may génn ci seen groupe bi, parce que damay ñëw génn ci léegi, parce que lii du groupe boobu dara, groupe naafeq kese la, ak groupe ñoo xam ne ils sont dans la vallée du perdition. Vous, vous êtes plus mécréant que mécréant, parce que mécréant mënul passé ki nga dëkk ba nga juddoo, dib jullit, dëkk fa say bokk, dëkk fa say mago, dëkk fa, nga ne leen fa ñëkku ne yekk ba naqari, jël ñeneen di leen tiitaroo. Du ngeen yàgg ba ngeen dooni naar ba àddina jeex, du ngeen naar. Noonu ngeen di nekkee dans la vallée du perdition ba dee dikk ngeen dikk. Vous serez les mécréants les plus abat et vous serez les combustibles de l'enfer. Sachez-le dès maintenant. Gis nga sëriñ si ngeen di kii, bala ngeen a dee di ngeen ko gis, parce que nitu Yàlla si yaramam tooke la, képp ku ci wax lu ñaaw di nga ko gis. Jarul ngeen may génn, parce que je vais en sortir avec la grande porte et la tête haute. Mais il fallait que ma wax ak yéen, wax leen li ngeen, vous n'êtes rien, absolument rien, et vous ne le serez.